Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme niñ koy defee nag saa su ne, di am mbégte ak contentement di leen duggal si ruq yi ak ruqaat yi. Ah, dañu nekk nag décembre, ku ni xam ni décembre da daan jax, surtout le 26 tombé ak li nga xamante ne nii mooy samedi. Ah, moo tax tey nag dañu leen demal fi nga xamante ne nii mooy Almadi, xool ñoom nan la ñuy dundee seen samedi 26 décembre ak mesures yi nga xamante ne nii teg nañ ko fii. Léegi nag du ñu def lu dul dox ndànk, xoolal leen dund seen fête niñ ko daan dundee wala dundee wuñ ko comme niñ ko daan dundee. Tumaane aca ñu dem. Yow du ma la bàyyi nga dem. Momo, ci loo ne?
Maa ngi ni, yaa ngi ko.
Kii mooy Momo Chicha, borom Ouest Foire. Momo, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah Momo, dañ la bëggoon laaj nan ngay dundee fête yi.
Fête yi, waaw. Tane naa, mais ren moom fête bi moom waxul dëgg moom. Kenn demul fenn, kenn toogul fenn. Instant bi nii doxantu sax, doxantu sax instant bi neexul, xam nga. Boîte yi tëj nañu, bar yi tëj nañ, xam nga. Instant bi moom dëkk moom instant bi neexul moom franchement, ak fête yi moom bon neexul si ñun quoi, parce que tëj nañ suñu boîte yi, tëj fu ñu amee suñu xewal, tëj nañ buntu yëpp. Ah, instant bi moom métti na trop trop sax.
Xam Momo xam ko ci chicha, ba ñu ko ba Momo Chicha lañ koy woowee. Ñu bëggoon xam loolu nan nga koy dundee, seen chicha yi mu ngi jaar wala jaratul, nan ngeen di def pour yéen dundu maanaam?
Oh, instant bi moom métti na trop trop sax, trop sax. Instant bi benn boîte doxatul, réseau yi même clients yi la doon woo instant bi di la laaj ay parfum chicha, instant bi ni moom instant bi problème la même, parce que tëj nañ sax kii nu mu tudd yoon yi. Instant bi chicha mënul dugg fenn, mënoo ko am fenn, te chaque jour dama am ay appel, même boîte yi dañ may woo. Instant bi ni moom franchement moom jaara, franchement métti na trop. Dëkk moom instant bi moom 2020 bi moom non, franchement moom métti woon na trop ci ñun, trop sax.
Mais est-ce que yaakaaroon ni tamit ñun ñoo war a jàpp ci combat bi ngir li nga xamante ne ni mooy deuxième vague bi romb jàll wala?
Waaw, mooy yoon. Instant bi moom coronavirus bi moom dëgg la am na, mais il faut que nañu bàyyi xel bu baax te xaw ma, je sais même pas comment expliquer. En tout cas daal nañu moytu daal, nañu moytu bu baax, te nu mu tudd mesure de barrière yi ñu wax tamit nañ koy respecté, dina baax daal. Mais instant bi moom franchement moom météo na trop ci ñun, trop sax. Dëkk bi moom fête bi moom kenn yëgul dara, kenn demul fenn, kenn toogul fenn, kenn taxawul fenn. Waaw, soo génnee sax ngay fetu sa gars yi ñëw jàpp la yóbbu la, xam nga boobu tamit gars yi neexul.
Nan nga dundee fête bi?
Fête bi ren moom dañ fête moom wax dëgg yàlla ren moom fête moom amul, nit ñee dem ak seen jom ak nii nii nii. Wax dëgg yàlla fête amul fi, nit ñi dañoo mujjee taayal sax. Ñun ñi nga xam ne dañuy jaay nekk si yëre jigéen ñi, gis nañ ko, yëg nañ ko, affaire bi métti na trop wax dëgg yàlla. Heure bi moom da daan fekk poos yi fees dell ak xaalis mu neex, waaye instant bi dara amul wax dëgg yàlla. Ñun sañoon daal ñu bàyyi artistes yi ñu tëgg daa 2 jours wala 3 jours ñu daal di continuer. Waaw, nit ñi mën a dàq seen wërsëg, stress yi dem. Waaw, yaa ma gën a xam, un an toog nañ ko fermé wu, dara amut wax dëgg yàlla.
Est-ce que yaakaaroon ni bu ñu bàyyee artiste yi tëgg, feebar bi nga xamante ne ni moom lañ nekk di xeex nii pour mu fi jóge, est-ce que du gën a yokk?
Non, feebar bi moom fi mu toll nii da ngay xool ni nga ko li nga sentir, nga xamante ni yow ci xel nga koy demee rek. Feebar moom fi mu toll nii sa xel nga koy jàppee rek, waaye doo ko jàppee comme que ay da ngay def rassemblement bi boo amee day yokk wala nangam. Non, non, am na ndaje yi gën a garaaw, marché yi nii ndaje yi fay am wax dëgg yàlla mu ëpp ko ay ndaje ay concert. Marché Dior day fees dell, marché Sandaga day fees dell, waaw yaa ma gën a xam, réunion yi day fees dell, xew yi day fees dell. Kon bis bi ñu may artistes yi ak ñoom seen ñii kii moom mën nañu leen ko may mu continuer décembre bi neex wax dëgg yàlla.
Mais Babacar, masque ci kii bakkan lañ ko takk ak gémmiñ, mais yow sa bos yaa ngi ko takk si sa sikkim bi.
Dañ ma ko forcé rek, forcé daal lañ ma ko, dañ ma ko forcé wax dëgg yàlla.
Léegi yow yaa ñu ngi la dégg nga ni da ngay jaay ay yére jigéen ren, kon maanaam buñ la déggee si ay wax, li nga jaay ren, li nga jaay daaw jaayoo ko ren?
Non, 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 mënut a nekk sax. Ren moom daal mbas mi daal ñëw na moom, mbas nañu daal, mbas nañu rek. Ren moom wax dëgg yàlla dara amul, nit ñi dañoo taayal sax ak sëñ Bamba. Décembre bu daan ñëw le premier guerre yi dañuy diw, jënd ay diw, jënd ay greffage, jënd ay yére, waaye fi mu toll nii nit ñi dañoo taayal. Gerte boo leen gisee dañuy mel ne ay bukki fi mu toll nii, billaay, ndax corona bi kenn talu dara daal. Waaye yàlla baax na, yàlla li ci des daal ñaata xam 4 jours, ñaata jours des ci 31 bi.
31, tey le 26.
Ah, yàlla nañ jeex ci guddi gi. Maa ngi doon seetaan Daba Boy léegi naan buñ ko rayalee fukki nag mën naa affaire yi jeex.
Kon est-ce que duñu rayal Daba Boy fukki nag?
Yàlla na ko Macky Sall dégg rek ak sëñ Bamba.
Kon nag mbokk yeeg xarit yi, ñoo ko déggandoo. Ah, lii lañ leen indiloon tey samedi soir ci biir Ndakaaru Njaay. Ñu gis si nag Covid bi ah laal na lu bare bare bare, mais nag du ñu def lu dul ñaan Yàlla mi nga xamante ne nii moo ko fi indi, yaa na ko fi jëlee ci barke Seydina Mouhamed. Ah, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Bye bye.